Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñoo ngeen ci secret boo xamante ni day dox ci wàllu xaalis bu baax a baax sax. Li may wax ni nag, képp koo xam ne jarbu ko, mooy liggéey nga ko, nga liggéey ko lu mu bon bon bon, nga da nga teggi sa tànk, nga liggéey ko pendant 14 jours ferme yoo xam ne teggoo sa tànk, incha allahu taala, bu àndeek dogalu Yàlla ak yëngatu tuuti, lu mu ndaw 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 ndaw, di nga téye 500 000 francs, lu mu tuuti tuuti, incha allahu taala. Li ma leen wax nag, lu ma xam la. Mbokk yi, dafa am ñetti ay alquran: wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad, muy benn. Ñaareel bi, wa zalalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakulun, muy ñaar. Ñetteel bi, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Ñetti laaya yooyu, bu njëkk bi, wa ufawidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad, mi ngi jàpp 1040. Deuxième bi, wa zalalnaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakulun, mi ngi jàpp 1566. Troisième bi, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, mi ngi jàpp 1544. Soo leen boolee mu nekk 4550. 4550 yooyu, 4150 du moins, 4150 mooy 415 multiplié par 10. 415 mooy allahu hayyun qayyumun waliyu latif. Bu ñu multiplier 10 fois 10 nag, nekk chiffre bu am doole, ndax dafa ndar képp chiffre yëpp presque. Su ko defee, mbokk mi, loolu ngay liggéey bi su set: allah hayyun qayyum waliyu latif 4150, nga tegale ko lu mat 14 jours, nga xool xéewalu xaalis dina la jógee ci penku, ci sowu, ndeyjoor ak càmmoñ, incha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Su ko defee nag, saa boo liggéeyee 4150 ba noppi, da nga koy tëjee ñetti aaya bu nekk 11: wa ufawidu amri ila Allah, inna Allah basirun ibad 11, wa zalalnaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakulun 11, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 11. Nga daal di ñaan sa soxla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.